Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Waa mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ni docteur Ahmad Lo da ciy leeral lu am solo. Te man waxtaan wi li ma ci ëppal solo moom mooy que ne ki koy wax da ngay gis ne daf koy dund. Xam nga, wax balaa moo dem ci xol, na fekk ki koy wax ci xolam la jóge, fekk moom mu koy pratiquer. Yàlla nañu Yàlla may suñuy wax mu mel noonu, nga xamante ni lu jiitu mooy day fekk mu nekk ci ñun, ñu gëm ko di ko jëfe ba pare, nga xamante ni day mën a dem ci xolu ki ko xamante ni moom moo koy déglu. Barakallahu fiikum. Kon de bi mooy deuxième partie bi.
Lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ngañaay yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala doon na ko jox mu bari lool. Alayhi salaatu wasalaam musta woru, musta wone ak rëy ci sababus ndimmal loo xam ne Yàlla dimbali na ko ko. Waaye saa bu ko borom bi yokkee ndimmal, day yokku ak toroxlu ci kanam boromam, yokk ay ñaanam, yokk ak wayafam ci digganteem ak boromam. Yowmal fath al akbar, bis bi nga xamee ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi Makka gi nga xam ne moom lañ ko génne woon ngir ak néew doole ak ñàkk solo ci zahir, bam tuxoo fa dem ci beneenu dëkk gannaaw ay at yu takku, mu dellusiwaat ubbi Makka googi mu nekk ci loxoom. Bis boobee de mooy bisub al fathul akbar, muy ubbi gi gën a màgg ci lislaam. Waaye bis boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dugg Makka war ca gëlee moom nga dafa toroxlu, toroxlul Yàlla, ngir tiraanga ju rëy jëm gis ne Yàlla rek moo ko mën a maye, waaye doole nit mënu ko maye. Dafa sëgg ba ñari waaya xabaar ba nee nañ sikkimam ba alayhi salaatu wasalaam da doon laal bëñ tegu teg gi nga xam ne moom la teg ci kaw gëléem gi war ko, muy raxla ga. Lu tax mooy xam gum xam ne ndimbal lu rëy lii sunu borom tabaraka wa taala képp moo ko mën a joxe, waaye keneen mënu koo joxe. Moo tax borom bi bi muy wax ak moom ci saaro wi nga xam ne mooy suuratu nasr, muy saaru ngañaay, dafa ne ko: ida jaa nasrullahi, su fekkee ne ndimbalul Yàlla dikk na, wal fatxu, ak ubbi ga, maanaam ubbi Makka, te mooy al fatxul akbar, wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, nga gis nit ñi ñiy dugg ci diine Yàlla ji ci ay mbooloo yu bari, ci ay mbooloo yu bari. Boo seetloo terme bi mu jëfandikoo mooy wa raayta annaasa, nga gis nit ñi ñuy dugg. Gis rekk nga ci am, gis rekk nga ci am, waaye ka leen di dugal kumu? Sunu borom tabaraka wa taala. Néewu ko wa adxalta annaasa fi diinillahi afwaaja, néewu ko yow yaa leen ci dugal de, waaye soo leen gisee ñuy dugg, lu ca war a tegu? Fa sabbix bi hamdi rabbik, na nga sabbal sa borom, wastaghfirhu, te nga jéggalu ko, innahu kaana tawaaba. Xoola palaasub ngañaay lu tol ne ubbi Makka, palaasub gis nit ñi nga xam ne ñoo doon nooni lislaam yu mag yi ñépp di màbb di dugg ci lislaam. Su fekkoon ne damu am na ci lislaam, foofu mooy palaasu damu. Waaye ban taxawaay moo fa war a am? Delluwaat ci sa borom di ko sàbbaal lu bari, dellu ci sa borom di ko jégglu, te xam ne nit matul, am nga ay manki manki yoo xam ne saa boo fàttalikoo ngañaay, sa xel war naa dellu ci ndimbalul sa borom, war nga ko jéggalu, war ngaa dolliku ak toroxlu. Lii moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a xam ne ak woyefloom ak toroxloom ci kanam boroomam daf koo defoon mu nekk njiit laay, njiit laayam loo xam ne mooy li ko doon dolli kattan, di ko dolli doole. Moo tax ay waxam ak i jëfam ci mboolem siiraam, boo ko jàngee, bépp place boo xam ne gis nga ne fii su doon nitu ordinaire dafay tiitar wala mu yëkkati boppam, da ngay gis ne place boobee alayhi salaatu wasalaam fa la gën a woyofale boppam, bis boobee la gën a toroxlu.
Ndax jëfantewul, jëflentewul ak doomu aadama yi, waaye boroomam lay jëflenteel. Bis bi nga xamee ne yónni na benn armée, Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu jiite leen, mu di ko dénk. Bi mu ko joxee raaye bi ba àggal, dafa ne ko: boo àggee, wàccal ca pénc ma, fekk Xaybar la ko yónni, nga woo leen ci lislaam. Loola moo jiitu. Su fekkee wuy si nañ la, fexeel ba wax leen li nga xam ne mooy farata yi, ñu xam ko ndax ñu jëfe ko. Lam daane la xadis ba, dafa ne ko: fa wallahi, fa wallahi, la an yahdiya Allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min an yakuna laka xumru naam.
Allahu.
Waat naa ci Yàlla ne Yàlla gindi ci sa loxo kenn nit moo gën ci yow ñu wërsëgale la xeetu gëléem ya nga xam ne mooy ya gën a cher ci gëléem yi arab yi, mu jox la ca ba nga doyal.
Allahu akbar.
Loola dañuy wax ne bu doon ci jamono ji tey jii, ci oto yi mën ngaa xool marque ya gën a cher ci oto yi, ñu ne ko ñu jox la ci ba nga doyal. Loolu moo tax beneen riwaaya ba dafa wax ne moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Waaye taxaw seetlu gi ne ci biir mooy la an yahdiya Allahu bika rajulan waxidan. Gindi googi Yàlla moo ko def ci sa loxo, Yàlla moo gindi nit ka ci sa loxo. Yàlla gindi nit ci sa loxo moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Kon néewu ko nga gindi kenn nit moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram, waaye Yàlla gindi kenn nit ci sa loxo moo gën àdduna ak li ci biiram. Loolu moo lay firndeel ne yow wootekat bi, yow imaam bi xutba, yow jàngalekat bi, yow conférence kat bi, yow waxtaankatu rajo bi wala télévision bi nga xam ne yaa ngi jot li diine Yàlla ji, xamal ne saw sas fa mu yam mooy jot li ba mu leer. La ca des ci loxo sunu Borom tabaraka wa taala la yam. Kon diine ji lu ñuy damoo nekku fi. Nit ki ne wattandiku damu ci béréb boo xam ne du bérébu damu. Loo xam ne Yàlla moo ko def ci sa loxo, loola day ak cant moo ci war, ak toroxlu moo ci war, tuubaat dellu ci sa borom moo ci war, bari ay ñaan yooyu ñaan sa borom tabaraka wa taala, loola moo ca war, waaye du leneen. Allahuma arhamna bi rahmatika allati wasiat kulla shay.
Amin.
Allahuma ahfazna bil islami qaimin.
Amin.
Waxfazna bihi qaacidin.
Amin.
Waxfazna bihi raqidin.
Amin.
Wala tushammit bina aduwan wala xaasidin.
Amin.
Allahuma inna nasaluka min kulli xayrin xaza'inuhu biyadik.
Amin.
Allahuma aqsim lana min xashyatika ma tuxuulu bihi baynana wa bayna macaasik.
Amin. Amin.
Wa min taacatika ma tuballiguna bihi jannatak.
Amin.
Wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaa'ib addunya.
Amin.
Allahuma matticna bi asmaacina wa absaarina wa quwaatina abadan ma axyaytana.
Amin.
Wajcalhu alwaarisa minna, wajcal tha'rana ala man zalamana.
Amin.
Wajcal tha'rana ala man zalamana.
Amin.
Wansurna ala man عادانا.
Amin.
Wala tajcal musibatana fi diinina.
Amin.
Wala tajcal addunya akbara hammina.
Amin.
Wala mablaga cilmina.
Amin.
Wala tusallit alayna bidunubina man la yaxaafuka wala yarhamna.
Amin.
Allahuma allif bayna qulubina ala alxaq.
Amin. Amin.
Wa aslix daata baynina wahdina subul salaam.
Amin. Amin.
Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Amin. Macha Allah. Mbokk yow mi nga xamante ni yaay déglu vidéo bi, xam naa di nga kontaan, di nga kontaan. Loolu moom jàpp naa ne bépp jullit dina ci kontaan, ndax waxtaan wi dafa am solo lool. Ñun ñëpp ñu mën ko jëriñoo, man ak yow mi nga xamante ni yaa koy déglu, ak képp koo xamante ne mi ngi ci toolu lislaam bi di ci jéem a bay waaram. Ku nekk war na di ko déglu. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla sellal suñuy yéene, Yàlla may ñu ñu bañ a yàq suñuy jëf, ndax ngistal ak yeneen mbir yoo xam ne ak damu yooyu day yàq jëf. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.